Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Taalibe Serigne Babacar Sy bi Eva Séduction génn na àdduna, ñu ñaanal ko yërmande ak suñu borom. Waaye ci loolee dañoo ñëw seet si kilifa diine, ndax naqarlu ñaawlu la nga xamante ne xew na Touba ba Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, ñaawlu ko. Teg na ci sanction mooy la xewoon Touba ca màggal ga, solo summeeku berndey yaataa yumbe boole ci loo xamante ni sëriñ bi diglewu ko. Loolee nag liy sanction yi moom la ñu fas yéenee dékku tey. Waaye dañoo bëgg a waxtaan ak suñu sëriñ, suñu waxtaan ak suñu xalif, waaye waxtaan ak suñu waay Ahmed Khalifa Niass ci lan làmb ji dox diggante Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès. Ndax bu leen fàtte ni fii la toogoon ne ngembug Modou Lo gisaguma mu laal suuf ba léegi am na ci ñetti victoire. Ndax wax jooju daf koy soppi wala déet? Fii la toogoon itam bi mu ñuy wax ni diggante Sa Thiès ak Zarko du combat, te bés ba di ngeen ci xam dara. Fii leen toogoon tey, ndax dafay maintenir version yi? Ndax tey dafa gis ci làmb ji lu doy waar lu ñëwagul, waaye révélation laa gis ni nar na koo def, ndax damaa gis suuf si, gis ndox mi. Balaa boobu dama koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, suñu sëriñ, suñu xarit, ndokkeel ko ci màggal geek yi ñu mel ak gàmmu gi ñu jëm, bàyyi ko mu nuy soppee ak xarit yeeg am di jàmm yi. Cheikh yi, bismillah.
Alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana ila ala zalimin.
Alhamdulillah.
Summa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibni Abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Lamin yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazratin tati lana bi safarin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli.
Macha allah.
Lamin.
Labbayka.
Tey ni ma nuyoowee ak ni ma daan nuyoowee bokkul. Li tax mooy, dafa am lu ma xaw a métti sama xol tuuti.
Waaw. Ndeysaan.
Li si njëkk dañoo jógee ci màggalu Tuubaa, muy bis boo xam ne bisu jullit yépp la.
mooy Waaw.
Bisu umma islam bi yépp. Ñi ñaan Yàlla képp ku ci teewoon, yal na Yàlla faj sa aajo.
Ndeysaan. Amin ya rabbal alamin.
Beneen bi tam ñi ñaan Yàlla képp ku ci def sa ñaq te ba nga koy def puukara taxut, ngistal taxut, Yàlla képp moo tax nga koy def, yal na la ko Yàlla fay ba nga gis ko ci barke borom bis bi.
Waaw. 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 Amin ya rabbal alamin. Incha allah.
Lamine, am na lu ma war a leeral fii incha allah ci kàttanu Yàlla.
Labbayka. Ah.
Di nuyu képp ku may safoo, di may topp ci Allô Sénégal, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di sàkku nga ñaanal ma Yàlla.
Waaw.
Lamine, bismillah.
Alhamdulillah rabbil. Sëñ bi, mauvaise nouvelle bi ma laay njëkkee laataa maa njëkk ci révélation ak leeral yi nga war a def. Eva Séduction, faw nga ñaanal ko suñu borom yërmande ak Yàlla, waaye génn na àdduna tey ci suba, mu doon xibaar goo xamante gu bett sénégalais. Lan nga ciy àddu, sëñ bi?
Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirin allazina isa asabatum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Oh,
Wax nañ ne génn na àdduna muy Eva Solution, ñi ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal.
Eva Séduction. Amina ya rabbal alamin. Waay
Wax nañ ne taaliba Seydi Sëriñ Babacar Sy la woon, yal na ko Yàlla xaare aljana.
sëriñ Babacar. Amina ya rabbal alamin.
Te nag yonent bi nee na képp koo bëgg fii ci àddina, ëllëg yowmal xam yéenay bokk nekk ci aljana.
Oh,
Kon yal na ko Yàlla dëkkaleeg sëriñam ba ci barke yonent barke Cheikhu Tidiane.
sallallahu alayhi wa sallam. Chérif Roy labbayka.
Lamine, danga fay ñëwoon ma ne la at mi atam ubbeeku la, muy aaya bi mu jàpp, muy inna haza la rizqunaa maa lahu min nafa.
Waaw. Waaw.
Beneen bi ma ne la at la moo xam ne at muy bëri ay desale ci ndaw ñi.
Waaw. La ilaha illa allah.
Nga ne ma foo ko teg, ma ne la at la moo xam ne képp ku ci amut kaaraange, moo xam ngay génn wala nga ñàkk génn, bi xawlilaay waqoti xaw ma ku koy nettali waaye du doon.
Waaw. Waaw.
Lamine,
Si ti deewu ndaw ñi.
Lamine, Yàlla moo ne fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruna saata wala yastaqdimun. Kenn ku ci nekk ci yéen sa àpp bu jotee rek nga dem.
Waaw. Wallahi.
Àpp boobu du tegal minute, du tegal seconde, du tegal ñaari minute.
Déedéet.
Mais nag faaw ñi xam ne dafa am loo xam ne daf ñuy zawe ñin jaami te ñu war koo def suñu yaram defuñ ko.
Waaw. Ah.
Ndaw ñi léegi dañoo bëgg fës te seen yaram yi jaralu leen dara.
La ilaha illa allah.
Bëgg ngaa génn ci internet bi, bëgg ngaa fës ci mbooloo yi, bëgg ngaa fës fu nekk, te yow sa yaram dërëm jaralul ko la ko ci kaaraange.
Waaw.
Te képp ku fonk xar bu xuufa nag da nga xëy xar bu foofu dana xëy na la foofu. Parce que problème bi mooy nit ñi ñi ngi yàqante, rawxaan yi ñi ngi yàqante, seytaane yi ñi ngi yàqante, xuddaam yi ñi ngi yàq doomu aadama yi.
Oh. Dëgg la. Maar day taal.
Léegi loolu nag yow bu dee nit nga koo xam ne xamoo dara, ma jégalu ci ko sa bopp bi dara nekku ci.
Waaw.
Nga toog naan Yàlla baax na wala man sama barke baay wala sama ñaan ak way jur, loolu yëpp baax na, mais dafa am loo xam ne doomu aadama mooy sonn defal ko boppam.
Waaw. Dëgg la.
Muy lan? Muy mbiru kaaraange. Lamine, kaaraange moom doomu aadama bi ci boppam moo koy utal boppam, moo koy fàggul boppam.
Moo koy fàggul boppam.
Ni mu koy fàggulee mooy bu la Yàlla boolee ci famille bu baax ak mboolem famille bu mu la boole, askan wu mag ak wu magul, nga judd ci farata si Yàlla sunna si Muhammad, kaaraange moom yi kenn du la ko utal, yaay doxal sa bopp, xool ko la doy, xool sëriñ bu la doy, dénk ko say mbir, mu lay defal, mu utal la kaaraange goo xam ne utal la protection, lépp lu war a dal ci yow bi xawli laay waxooti mu dimbale la ci.
Waaw. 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 Waaw waaw. Alhamdulillah.
Lamine, faaw ñu sonn ci suñ yaram yi, faaw doomu aadama yi seen yaram yi jaral leen, parce que doomu aadama yi ci bopp ñi ngi yàqante, cat mi ngi yàqal doomu aadama yi.
Waaw, la bayk. Lu wér.
Ndaw ñoo gis ñi dem yépp cata leen yóbbu, ñii liggéey leen yóbbu, ñii rawxaani yàqal nañ leen, ñii fa tabaaraka la xuddaam yàqal nañ leen.
Waaw. Maara day taali. Oh. Mais sëñ bi, dama lay defaral surprise ci biir émission bi. Daanaka du woon loo bëgg, waaye faw ñu am ay seede parce que émission bi def nañ ko, defaat ko, am ñoo ci jëflanteel, am ñoo xamante ni ñi ngi sant bu baax a baax. Kii nag benn la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Benn la ci ñi nga xamante ni jëflante nga ak ñoom. Bismillah cheikh bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ngeen def ak coono?
Waaye ñi ngi sant Yàlla bu baax, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Waaw, alhamdulilah. Na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax cheikh bi.
Alhamdulilah, tarkala.
Alhamdulilah. Mën nga ñoo baaxee rek xéewal wala sax séq li nga xam ne séq nga ko sëñ bi ba tey mu jaral la nga insister ne da ngay dugg.
Waaw, sëñ bi de, dëgg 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 dañoo jaar foo xamante ni daanaka mënuma ko expliquer ci téléphone wala ci internet bi, wax dëgg Yàlla. Ndax dama amoon benn problème liggéey boo xamante ni xaw na ma indil ay histoire daal fi may liggéey ak yooyu daal ci benn suñu patron bi daal maanaam. Comme que dama ko daan suivre si seen site bi ak yooyu, man xaaral ma woo ko. Bi ma ko woowee nag expliquer nu mu demee. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ma waxoon daal man daf ma bett sax. Waaw, sama xol dafa sedd guy guy guy. Daanaka si 3 fan yi nga ma waxoon daal, balaa 3 fan yi sax gis na changement boo xamante ni dama ko mujj woo sax di ko expliquer.
Waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, ba fu may waxee yow ni daf may woo di ma nemmeeku, laaj ma ndax mbir mi ndax sedd nag, ndax kii nag. Loolu nag dama ko musuloon gis fenn, wax dëgg Yàlla. Moo taxoon nag léegi ma ne ko daal man lii moom doomu bàyyi mu sedd, il faut que ma wax ko ñi nga xamante ñoo lay topp wala ñu lay déglu daal. Wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd guy ci moom.
Ban mën nga ñoo fàttali ban dëkk nga nekk ak problème bi lan la woon?
Waaw, maa ngi nekk États-Unis, c'est-à-dire que fi may liggéey dafa am koo xamante ni ñoo bokk liggéey bi.
Waaw.
Comme man rek maa fi doon ku ñuul, daanaka am ñoo xam maa leen jiite ci liggéey bi sax. Dañoo dem nag ba affaire commencé di leen déranger, maanaam nit ku ñuul di leen jiite ak yooyu.
Waaw.
Léegi nag ki fi nekkoon dem ba ñu affecté ko feneen, mu dellu si nag. Léegi ñu may xeex pour daal ñu jëlee ma ci position boobu daal.
Waaw.
La muy indi ay histoire nag léegi, histoire boo xamante ni doo ko mën di jooytu fenn. Il faut nga dellu sa cosaan, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom nga xam. Après bi ma ko woowee daal expliqué man daal lii mooy sama problème, ñii daal duñu ma fi bëgg a jëlee, lii mooy sama histoire, te li ma ko wax yëpp dëgg la, amul benn lu ma ci yokkoon lu ma ci wàññi.
Dëgg la.
Ndax ñooy xale yu jigéen lañu, man góor laa, mais affaire caaxaan musul nekk sama xel, Yàlla xam na ko. Waaw, bi ma ko expliqué daal moom lim ma waxoon daal ne ma muñal, bul wax dara, jox ma lii, jox ma lii, jox ma lii, jox ma seeni tur. Ma toog 3 jours, 2 jours, deuxième jour de man maa ko woo di ko expliqué ne ko daal mbir mi daal macha allah, macha allah. Wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, kon sant nga daal bu baax.
Sant naa wees na ma tudd sant sax ndax Yàlla mooy dimbale jaamam, waaye donc il faut nga ab nga sabablu.
Alhamdulilah kon.
Waaw, il faut nga sabablu.
Macha allah. Macha allah.
Ndax su ma ko bàyyoon mu sedd munoon tey ji mun naa wax ni mun naa ñàkk sama liggéey, ndax ñooñu dañu jëloon décision uniquement rek pour pousse ma mu ñu génn fi daal. Wax dëgg Yàlla.
Macha allah, bëgg nañ.
Kii moom mënuma koo fay, du xaalis du dara, mënuma koo fay. Li may wax nii man maa volontaire yi woo leen pour expliquer leen nu mu demee, mais question moom woo ma, maa woote pour wax li may wax nii.
Waaw.
Te bu loolu liggéey bi ma nekk ni sax naa génn wax leneen loo xamante ni xëy na dana njëriñ yeneen doomu aadama yi daal.
Dëgg la. Dëgg la. Macha allah, kontaan nañ bu baax a baax cheikh bi.
Wallaay, da ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf ay.
Yal na Yàlla barkeel. Jërëjëf, kontaan nañu, macha allah, jërëjëf. Mu nekkoon nag surprise émission bi cheikh bi. Ndax yàggoon nañ ko bëgg a def muy ay témoignage, waaye du ñàkk ñu jël ci benn ngir rek wan sénégalais yi que ni lii ñuy wax du ay wax dong, waaye ay preuve la. Sëñ bi, gannaaw ba nga jëflanteeg nit mu gis résultat, lan ngay yëg muy woote di sant di gërëm?
Lamine, loolu moom lépp lu ma mën a am ci àdduna
Waaw.
Ma jëflante ak doomu aadama mu ne ma lang ma waxoon Yàlla dogal na ko, loolu moo ma ci gënal.
Ah.
Beneen bi mooy nit jox ma ay milliards te aajoom fajuwul.
Waaw. Waaw.
Nit jox ma dërëm aajoom faju, loolu moom nit woo ma ne ma aajo bi faju na, mbégte googu moom kenn xamul fu mu dalee ci man ak fu muy yem.
Dëgg la.
Li tax mooy ndamal sëriñ loolu la. Problème bi li muy bari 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 bari, luy coow li bari bari, may wax lu ñëwagut ak nangam ak nangam.
Li coow li bari bari. Waaw.
Li ëpp solo ci sëriñ ñi koy xaar ci sëriñ mooy fa tabaarakallaahu faj aajo.
Waaw. Résultat.
Résultat kese la ñuy xaar ci sëriñ. Kii ba muy ñëw ci man wax na ma lu nekk ci àdduna, fu nekk mu ne jaar na fa.
Ndeysaan. Joytu lu ne.
Mu ne ma dem naa ba wóolootuma kenn. Li ci gën a yéeme dama ne ko xoolal li nga ma yéene ginnaaw bañ defee saraxe pare, li nga ma yéene sedd sa xol nga teg ko sama loxo.
Waaw.
Mu ne ma lii de kenn mosuma ko wax. Ma ne ko nag balaa ma ciy dugg dinaa ci def ilmu ramli.
Waaw.
Gis nga Lamine ba ma tiimee fii
Ci ramli gii nga jaar ak waa ji sëñ bi.
Lamine ba ma tiimee ilmu ramli gii wax ka la may wax.
Ak li muy sant ak li muy gërëm yëpp ci lii nga jaar ak moom.
Waa ji billaahi barki Cheikhu Tidiane, waa ji dafa yéemu ci Yàlla.
Chérif radiyallahu.
Ma ne ko sarax yii ma lay wax buñ ko defee ci kattanal Yàlla, bu ma duggee ci soxla bi la ma ci war bu ma ko defee ñoom xawma kuy waxati pour lu jëm ci waaye du doon ñoom.
Waaw. Te
Kii soxlaam faaw ñu xam ne comme ni mu ko waxee rek, mbir mu ne dafa am Yàlla fu mu koy jaarale.
Waaw. Waaw.
Kii tey xañ na Yàlla nee na ko woon sa soxla bii ngay wër ba tas, fekk wàccoo ko wàccewoo ko ci kanam Ahmed Khalifa Niass du faj.
Dëgg la.
Waaye loolu nag ma ci sant Yàlla, du sama dara, mais lépp dama koy delloo Yàlla. Comme ni ma koy faral di waxee Lamine, Yàlla bu ko neexoon benn soxla du fajoo ci man.
Labbayka.
Yàlla bu ko neexoon kenn du ma woo di may ñaanloo. Yàlla bu ko neexoon kenn du ma gëm. Mais man sàkkuwuma sax ku gëm samay wax, mais nañ gëm li Yàlla def ci man muy faju aajo.
Dëgg la.
Parce que ñëpp gëm la moom kenn amu ko.
Mënta ne.
Mais nañ gëm baatin bi Yàlla def ci man.
Waaw.
Li Yàlla dogal ci man muy nit ku wër fu nekk ci wàllu soxla mënoo ci am résultat. Nga ñëw jox ma sa tur, jox ma sa tur yaay, ma seetal la, wax la loo xam ne doomu aadama du ko dindi.
Waaw. Laa ilaha illa allah.
Lamine, soxla nee naa la sëriñ bu la dàq, bu la gën a mën a faj aajo daf laa dàq seet.
Labbayka.
Bu coow li bari. Seet mooy buntu ñaan Yàlla.
Gu wér gu wóor.
Seet bu wér mooy buntu ñaan Yàlla Lamine. Sarax bu wér mooy buntu faj aajo.
Waaw kay. Coow laa ngi noonu de.
Nit ki man mën naa faj aajom te duma ko téel kurus, duma ko jox cangat. Fu may jaar ak moom mooy si seet. Wax ko ay sarax ne ko def ko bi xawlilaay waxati, boo ko defee Yàlla taal say mbir.
Mais da ngaa yor xeetu nopp goo xamante ni man bi waa ji waxee pour man nopp googu nga yor nga jaar ak moom muy noobu pom bi. Bëri na nag ñoo xamante ni ñi ngi koy jéem a copier di ñéem a ñaan secret bi, mais ba léegi génneegoo secret bi.
Copier bi mën naa am, mais problème bi mooy ni ma koy waxee, mën ngaa génnee pom ne dama ciy nopp, mais résultat moom doo ko am ba ilaa yawmi diin.
Mais doo am résultat de.
Li tax mooy dëgg-dëgg sirru bi, dëgg-dëgg sekkara bi mi ngi ci man.
Fii la ne.
Beneen bi mooy mi ngi ci turu Yàlla bi, te turu Yàlla boo xam na Lamine, billaahi lii dama koo tarbiyu.
Waaw.
Lii bu ma koy commencé da dama tari alquran bees ñëw Kaffrine commencé koo liggéey. Nee naa la ñëpp xamee ma ko.
Nopp.
Mujj gi ñi ci sama way ci sama papa tere ma ko. Ngir lan? Ngir nu daan waa dëkk bi di bàbbeekoo di ñëw pour ma leen di noobal seeni yu kenn xamul. Mujj gi sama papa tere ma lii dama ci am ndigal. Lamine, mbiru ñaan Yàlla
Laa ilaha illallah.
nee naa la du ma ci neexal nit, du ma ci nabb nabbee nit.
Waaw.
Waaye ku Yàlla dogal ci kàttanam ak ci sañ-sañam ak ci man-manam nga wër fu nekk mënoo am faju aajo, boo déggante ak man wala boo ñëwee sama kër toog Yàlla faj sa aajo.
Waaw.
Lamine,
Labbayka. Te
man bu la neexee sax bul ñëw ci kër gi, déggante almana ne ma lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii mooy sama soxla.
Waaw. À distance.
En distance rek bu la neexee ne ma lii ak lii, lii ak lii mooy sama soxla. Bu la neexee nga ñëw sama kër toog. Lamine, kuy nëbbatu du ne maa ngi ni, man maa ngi diggi Parcelles Assainies.
Waaw.
Foo taxaw ci parcelle boo ne Ahmed Khalifa Niass laa soxla, ñi ne la mi ngi nii.
Waaw.
Loolu kuy nëbbatu wala kuy jubadi du ko wax. Man dañ maa yar ci njub. Képp kuy jëflante ak man, li tax ngay jëflante ak man ci kattanal Yàlla muy sa soxla, dinaa jaayante ak Yàlla ba Yàlla faj ko.
Waaw.
Fa may jaar na mooy wa minal layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda.
Ilaha illallah.
Guddi jot nga téye sa kurus, na ko sëñ maam Khalifa Niass waxee woon.
Waaw. Ndeysaan.
Jaafaatu laala la yaalin firashuhu wal wisaada waane isa yura jasifaan bihi jawaw tamada. Lamine,
Labbayka. Góor Yàlla yaa ngi foofu de.
baatin dafa nekk ci kër, yàgg naa la ko wax.
Yàlla xam na ko.
Bëti neen ak baatin yemuñ, kuñ defar ak kuñ defarut yemuñ.
Mënta wem.
Ñëw nga sama kër papa mu ne la Ahmed Khalifa mii ba muy juddu wala ba mu juddoo la ma Yàlla wax ki mu war a doon.
Waaw. Waaw.
Mu ne la ma xëcc yaayam wax ko lépp.
Waaw.
Kon man dañ maa programme démb tey doog a ñëw.
Wallahi.
Moo tax ku may xaar da nga xaadi de.
Waaw.
Barki Cheikh Tidiane.
Chérif radiyallahu taala. Mais sëñ bi, ci njariñal jaami la ñuy ñëw, ndax dafa am jigéen ñoo xamante ni ñoo ma yabal. Jigéen ñi mënta am doom, ne ma Ahmed mi ngi ciy liggéey lu doy waar te dañoo bëgg mu fës. Jigéen bu taxaw mënta am doom, sëñ bi, la ñu bëgg ñu fësal ko ba ñu xam ne réew mi jamono ji yaa ci teg tànk.
Lamine.
La bayka.
Wax naa ko fi meraaran.
Waaw.
Bi ma ko fi waxee ba léegi ne ñu bëri ñu ngi koy dégg di ci am fajuwaat, moo tax yéen kenn amul seen fay.
Waaw.
Li tax mooy nit ki taxawoon na mënta am doom. Wër fu nekk jàpp ne mënatuta am doom. Yàlla dogal ci seet si bi ma seet si bi xawlilaay waqati, Yàlla dogal situation rek le foofu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon nag ginnaaw bañ sante Yàlla, war nañ leen a sant. Ku sant doomu aadama doo sant nit. Ku sant doomu aadama doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Lamine.
La bayka. Cee te te te.
Mbiru am doom rek ne sa problème, nga sëy ba tas. Sëy ay ati at at, Yàlla dogal amagoo doom.
Waaw.
Yaa ngeeg sa jëkkër mënoo am doom. Xamoo lu ko waral. Na Yàlla dogal nga jëflante ma xool ko ba xam lu ko waral. Bu dee liggéey la, ma seppi liggéey bi ci kàttanu Yàlla. Ci waqul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu innal baatila kaana shawqa, seppi liggéey bi ci sa yaram. Bu doon 100 at ma seppi ko teg ko fële.
Njabar lu mu bari bari ci nit.
Njabar lum rëy rëy rëy, Lamine, fo secret boobu laa koy dindee.
Teg na le.
Teg ko nele, liggéey la secret bi nga xam ne képp kuñ ko defal bu doon 100 at la toog mënta am doom, buñ ko defalee Yàlla jox ko doom.
Cee te te.
Lamine, mballu gii nga gis.
Waaw.
Mosuma cee wax.
Ah.
Tey dinaa ci communiquer. Li tax mooy jot naa secret bi, am naa ndigal wax ci.
Moo ñuy fowee seen bopp.
Képp kuy foyee boppam.
Waaw.
Rab def ko. Seytaane def ko. Mënoo koo bàyyi, dugg nga fu ne mënoo koo bàyyi. Na la Yàlla dimbale nga jokk nga déggante ak man ci yar ak teggi, ma dimbale la te Yàlla tax.
Laa ilaha illallah.
Bi hawlillahi wa quwwati.
Solution baa ngoog.
Ci kàttanu Yàlla.
Mais ñi mënta am doom ngir rab, jigéen ñi nga xam ne taxaw nañu wala am nañ benn doom mënuñoo amaat doom. Am nañu boroom kër mënuñoo am doom, wala sax ñii mënuñoo dem ba sëyi te rab def leen ko, sëñ bi.
Waa, xam nga rab, faaw doomu aadama yi xam ne rab dafa bokk ci ñun. Amul kenn kuy dox ci kaw suuf te amoo rab.
Waaw.
Benn mu lay yàqal wala mu lay bañ a yàqal. Léegi rab na pour mu bañ laa bañ di lay yàqal.
Waaw.
Faaw da ngay am cheikhu boo xam ne koo xam ne kilifa la. Koo xam ne xam na wàllu seet. Am na ci cër bu rëy. Saa su nekk mu la, parce que rab bi ànd ak yow chaque jour dafa am sarax yu muy laaj. Léegi sarax yooyu nag mooy waral
Waaw.
doo dugg ci jafe-jafe.
Waaw.
Mooy waral say am-am di yokk. Mooy waral lépp loo dugg rek bi xawlilaay waqooti loola day composé rab bi xawlilaay waqooti Yàlla di koy di kii di ci mën a am ndam.
Nga mën a am ndam. Allah.
Léegi ne yow rab bu ànd yow bu dee xamoo ay saraxam, toujours da nga yomb di dugg ci jafe-jafe.
Waaw. Dëgg la de. Dëgg la de.
Léegi nag bu dee yow saraxu rab bi lii la laaj ci sarax, nga dem ci sëriñ mu ne la mu wax la sarax yoo xam ne saraxu dindi liggéey la wala saraxu cat.
Waaw.
Yooyu boobaa yow sa jafe-jafe day gën a yokk.
Da ngay sonn sax.
Moo tax toujours rek ngay dégg nit koo xam ne bu ñëwee ci ma def naan ma sëñ bi man damaa saraxee saraxe ba sonn. Li ma def ci sëriñ, li ma def ci sarax mënatuma koo doole. Saar yi loolu moo ko waral. Parce que dafa am sarax yoo xam ne saraxu rab la. Am sarax yoo xam ne sarax pour dindi njabar ci doomu aadama balaa nga koy defal dara. Am sarax yoo xam ne pour nit ku cat sonal nga bëgg mu tàqali ko njëkk nga koy def dara, defal ko dara, defal ko sarax yooyu.
Waaw.
Kon yooyu yëpp, ñett yooyu yëpp, benn bu ci nekk bokkut ak moromam nu muy manifesto ak ni muy noo koy dindee ci nit.
Très bien. Lu muy jëriñee nit ki tabaarakallah.
Léegi loolu nag li lay ciy dimbale mooy mën a seet seet bu wér, xam ilmu nujum, xam tabia doomu aadama bi, xam biddiwu doomu aadama bi. Kanaa xamoo biddiwu doomu aadama bi dafay laaj ay sarax.
Biddéew bi rek bokkul ak rab beeg rawaan yeeg yooyu.
Biddiw bi rek pour muy déedéet, parce que biddiwu doomu aadama toujours Lamine dafa war di normal.
Waaw.
Normal gi muy normal mooy tax nit ki lépp lum dugg loola da ci am ndam. Léegi bu dee normalul nag wala bu dee dafa lëndëm, bi xam li lay waxee nit ki lépp lum dugg rek du ci am benn ndam.
Macha allah. Mais sëñ bi da nga koo cof léegi sànq sa introduction muy wàllu màggal gi. Gis nañ ci ñoo xamante ni daanaka mën nañ maa baal teguñ seen tànk jumaa ja. Ziyaare wuñ, waaye ñoom lañ doon ziyaar si. Ñi ngi toog di yóbbalanteeg dikkalante solo sumeeku puukare, dem nañ sax ba tuddee ko ay concurrence seen biir. Sëñ bi loo ko naka nañ ko mën a concevoir ci dëkk bu tedd boobu?
Di leen dànkaafu, di koy naqarlu, parce que jullit yépp benn lañ. Yàlla moo ne ñi woon waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Waaw.
Jàpp leen ci sama buum gi te bu leen tàqali ko. Tariqa yi nag dëgg la, kenn ku ci nekk yaay xool tariqa bala doy nga jokk ci, waaye du tere ne ñëpp ay julli leen, ay doomi aadama, yonent Yàlla Muhammad lañ gëm. Mais li ma gis ci màggal gi nii, lii buñ dànkaafuut dana gën a ëppi loxo Lamine.
Buñ ko dakkalul.
Buñ ko dakkalu dana li tax mooy faaw ñu xam ne Serigne Touba ci boppam fowut foluwut.
Waaw.
Te ci ay xéwalam yu ko Yàlla defaloon, ci ay natt yu ko Yàlla teggiloon, ca foofa la dëggoon tànkam ne ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla ca bis booba.
Waaw.
Kon bis booba boo fay dem war nga mën a yóbbu beneen comportement boo xam ne da ngay puukare wala da ngay nangam ak nangam.
Waaw. Yàlla xam na ko.
Puukare nag bu dee ngis sa la tax loola yow sa màggal doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi, doo ci am ki tax nga koy def.
Waaw.
Parce que ngistal moom Yàlla ci boppam du ko fay. Yàlla bi muy fay li muy fay mooy jëf joo xam ne Yàlla képp a tax. Yàlla ci boppam loolu lay fay.
Waaw.
Mais lii moom jëmut kër, te maa ngi ñaan en tant que jullit
Waaw.
lii na ci xalifa bi jël ay matuwaayam. Parce que rafetul daal, rafetul.
Déedéet.
Yow màggal nga mel ni ku nekk ci xuwaare wala nangam.
Déedéet. Waaw.
Ñëw leen sant la ma Yàlla. Nañ sant la Yàlla Serigne Touba ci xasidam yi.
Waaw waaw.
Xasidam yi tagg yonent Yàlla Muhammad.
Waaw waaw.
Sant la ko Yàlla ci alquraanu karim gi. Yëg ne sant Yàlla ñëpp ko mën a def. Waaye bëgg jaam ñi dolleeku moo tax mu ne ñëw leen ngeen ànd sant la ma Yàlla.
Oh. Moo baax.
Kon nañ bàyyi tappale, nañ bàyyi caaxaan yi, teg suñ tànk fu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba tegoon tànkam.
Ndeysaan wallahi.
Waaw.
Macha allah. Mais sëñ bi de li ma koy tëjee rek mooy làmb. Jamono ji nag dem nañ ba déglootuñu Fadam, déglootuñ Buur Géwél, déglootuñ kenn ndax say révélation ci làmb yu wóor yu leer yi ñuy jox. Sa Thiès digganteem ak Modou Lo taxaw na. Ba mu taxawee sama xel ci yow la njëkk a dem. Waaye màggal gee taxoon mënumaa ñëw, damaa yeeweeku rek ñëw. Looy teg suñu loxo ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo bi nga xamante ni bërki démb boo Njaay lañ taxawal làmb ji, tey ma ñëw fi.
Waaw Lamine, làmb moom dama ne woon billaay dootuma ci wax sax, waaye li tax mooy ñaare lépp lu ma ci wax bu ñëwagul, bu ñëwee ñëpp danañ ci teg seen bët.
Waaw waaw. Waaw. Waaw waaw. Waaw.
Waaye de la bis la boo xam ne ginnaaw des na te dafa guñ ci benn seet boo xam ne nit woo ñu di ñu ci seetloo, mënaguñ cee sori wala mënaguñ cee développé.
Waaw. Waaw.
Te man damay bëgg toujours rek bu may wax du ma wax loo xam ne dama koy teg sama nafsu bakkan, damay wax loo xam ne Yàlla rek moo tax ma koy wax.
Mais waaw. Mais Sa Thiès bi mu bëri yàggul te xooloon nga gàllaajam, xool poids mystique am
Waaw, gàllaajam moom dernier làmbam ji gàllaajam baax na.
moom Sa Thiès.
Waaw, gàllaajam baax na lool sax, tax xam naa ne bu yokkoo cere dolli ñeex rek Yàlla mën na def jàmm incha allah.
Waaw. Mais Modou Lo bi nga xam ne mooy roi des arènes.
Ah, moo doon a caaxaan da ko daanu de.
Ah.
Xam nga Modou Lo moom xapp daanu xappoo daanu ko.
Waaw.
Waxoon naa la ko fii contre waaw ki mujj bëre ma ne la Modou Lo dafa am loo xam ne daf cee rawee mbër yi.
Siteu.
Tey Saalum gii rek boo fa demee bëri na kilifa yoo xam ne Modou Lo kese la ñuy ñaanal.
Waaw. Ah.
Ñoo xam ne ay boromi kurus lañ, Modou Lo kese la ñuy ñaanal.
La te xamuñ sax Modou Lo.
Déedéet, xamuñ ko, dañuy dégg Modou Lo rek. Am na ci ñoo xam ne nag moom ci boppam dafay taal otom dem.
Ah, daa xam ruq ba.
Waaw, te ñooñu duñ joxe cangat, duñ joxe sunguf, ñooñu kurus képp la ñuy liggéey.
Allahu akbar.
Mën naa cee lim juróomi paa yoo xam ne ñi ngi ci àllu Kaffrine bi noonu. Waaw, kurus rek.
Ah, kurus rek.
Te buñ fàtte ne nag kurus moom bu xasee dal rek say loolu moo ko topp bële.
Jeex na.
Moo tax làmb mi ngay gis du takk du kii, waaye na gën a ñaanlu daal. Waaw, na gën a ñaanlu incha allah.
Macha allah, moom Modou xarañ Lo. Ah, sëñ bi nag lan ngay tàggatoowee ndax gannaaw ga ay gan lañ yoo xamante ni dañuy yeewi bëy. Waaye loolee la ñuy bañ nag moo tax ñu bàyyi la rek nga daal di tàggu soppee ak xarit yeeg am di jàmm yi la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Tàggatoo bi mooy ñi ngi jub guddeeg yonent Yàlla Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam.
guddi goo xam ne Lamine buñ xamoon njëriñ li ci Yàlla def, ah kenn du ci jógee lu dul Yàlla soppi na say mbir.
Waaw.
Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla jox lépp, lépp loo gis ci àdduna bii Yàlla mi ngi ko bindee ngir yonent bi. Yonent bi moom Yàlla daf ko bindee ngir moom. Xalaatu ko li ajli yow, xalaatu ko li ajli ka.
Ndeysaan.
Ñi ngi jëm ci ay guddeem, kon na ko ñëpp wàcc. Waaj ko ci yére yu rafet, waaj ko ci teraanga, waaj ko ci berndel ay gan, waaye waaj ko ci raay boppu jirim, waaj ko ci xol bu set.
Waaw waaw. Cettt.
Nga xam ne loolu la Yàlla taggoon yonent bi, muy wa innaka la ala xuluqin azimin.
Sallallahu.
Maa ngi ñaan ci Yàlla nga xam ne suñ mag yàpp foofu lañ rawee.
Waaw.
Bëgg yonent bi, ñi naan maay mbindaanu yonent bi, ñi naan maay surgaam, ñi naan ñëpp ñëpp foofu lañ rawante.
Waaw waaw.
Mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Allahu akbar.
Yonent boobu la maam Khalifa Niass ne képp ku ko bëgg, bëgg ga di dëgg ci yow, bu la neexee nga wax safara ne ko takkal, man safara mënoo ci man dara.
Waaw. Mënul ci man dara de kon.
Is kullu qalbin ahabal Mustafa xarumat naarul jaimi alayhi wa fil xurum.
La ilaha.
Noonu la demee suñ mag ñu baax ñëpp. Kenn ku ci nekk mën naa laa indi li mu wax ci yonent bi lenn. Waaye ginnaaw émission yaa ngi ci kanam bi xawlilaay wa quwwati danañ defaat boo xam ne directement dañuy dugg ci mbindam Seydi Hadji Malick Sy.
Waaw. Radiyallahu taala.
Ci lawla nabii rasulullahi laxtarinu Lamin maa ngi jéggulu.
Waaw. Te dañoo dugg ci weeru, dañoo dugg ci weeru.
Damay bañ a xaal ci yonent bi. Waaw, dañoo dugg ci weeru promotion, weeru gën ci mbindeef. Kon ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Te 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 te
Lépp luñ ci bëgg Yàlla defal ñu ci lu kawe suñ njort.
Waaw.
Képp ku bëgg a dem ak foo bëgg a dem màggalee ji ko fa, jar na la Yàlla yóbbu ci jàmm, indiwaat la ci jàmm.
Amina ya rabbal alamin.
Te màggal gi nga koy màggale mu am jeexati ca yonent bi, boo ko màggalee mu dëgg ci yow. Fu mu la fekk ren déwén da la fekk fu gën a kawe.
Yàlla xam na ko.
Bu dee dëggu la ci yow laa wax.
Wallahi wallahi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Loolu rek la ñuy jaar daal di tàggatoo, béggewaat ko bu baax a baax, masawaat ko coono, waaye itam ndokkel ko ci weer yi ñu jëm, mu génn ci weeru sa di bëgg a génn ci weeru safar jëm ci weeru gàmm. Ñu ngi ñaanal suñu borom, ñaanal ñëpp kattanu fekke ko ak tal, waaye ñaanalaat bu baax a baax a baax soxna Eva Séduction moom noonu, suñu borom yërëm ko, jégal ko, xaaree ko àjjana, jaajëfal ko, jaajëfal soppee ak xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.